Bi ma ñëwee fekk mu dugg ci néeg bi, am kenn ci ñu fa ne. Ma ne ko: "Ana góor gi?" Mu ni ma: "Góor gi dafa sonn, day noppalu, léegi la dugg." Ma daal di génn, daal dem. Alxames ma ñëwaat fa, mu ni ma: "Altine laa la waxoon ginnaaw timis, lu tax ñëwoo fi?" Ma ni ko: "Ñëw naa fi, waaye dañ ma wax ni da ngay noppalu." Mu ni xifeen ni ma: "Noppalu? Man su ma noppaloo damaa fekki mag ñi."
Allahu akbar.
Billaahi wal kitaab.
La ilaha illa.
Mi ngi toog ci fauteuil bu marron bi nekkoon ci salle bi ngay njëkk a jot, ci la toog keroog. Mu ni ma: "Aziz, noppalu su ma ko defee damaa fekki mag ñi." Te ku ko topp moom Serigne Abdou xam ni bi mu noppaloo mooy aljuma jiñ ko tëralee ci buntu jumaay baayam ji.
Wallahi dëgg la.
Lu jiitul loolu, amul benn yoon boo xam ne Serigne Abdou teggi na tànkam ci li ko baayam dénkoon, muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Oh.
Damay wax toujours ni Moustapha dafa doyoon garaat, sëñ Babacar Sy ma jur.
Kase.
Mais doyoon na cër.
Wallahi.
Sëñ Babacar ma jur, doyoon na cër ci Serigne Abdou, mu toog tegale ay tànkam. Soxnaa su kane sama way jur, doyoon na cër ci Serigne Abdou, mais dafa laxas njureel googu dem jëndi ji ko tarbiya. Moo tax Serigne Abdou bokk na ci ñi njëkk a jàngale tarbiya ci génération bi, maanaam wan leen nan lañ war a futtee ko pour nekk ci terrain bi. Sam mii laaj ko li ma moom mi mën na koo dal léeg-léeg mu dem ci ruq boo xam ni danaan: "Man de fii bu déwénee buñ ma woowee gàmmu du ma fi jaar ndax métti." Te ruq booba bu laajtee dañ naan ko sëñ Abdou romb na fi dem fee ci kaw. Loolu lan lay wax? Dañ la naan moo ne sëñ Abdou mës na fi. Foo dem, àll boo dem, ñu naan la sëñ Abdou néeg bii lañ ko dalaloon, moo ne sëñ Abdou ci mbaar mi la toogoon, sëñ Abdou fi, parce que du xeeb du ñiib. Fépp fu ko leer ni njabootu Cheikh Al Hadji Malick ma nga fa, sëñ Abdou dina def yitte pour tànkam tege fa. Da daan wax ni sa njaboot loo ko mën a dimbalee, dimbalee ko ko.
Wallahi.
Mu ne am na koo xam ni sa kàddu rek da koy dimbali. Mu ne dimbali ko ci sa kàddu mooy da ngay wax rek mu tedd. Mu ni waxal ko.
Wallahi.
Mu ne am na koo xam ni sa loxoo koy dimbali, jàpp ci loxo Moustapha, teg ci loxo Saam, ni ko dénk naa la ko.
Wallahi, def na ko ba tey.
Def lu dul benn du ñaar.
Wallahi.
Am koo xam ni mu ni li koy dimbali mooy sa tànk nga jug dem, mu ni jugal dem. Mu ni am koo xam ni nag sa jëmm koy dimbali mooy nga ñëw fekk ko ci biiri bokkam. Boo fa jógee cër bu ñu ko joxoon yokk, mu ni bul ko ko yàqal, yóbbul ko sa jëmm. Te ku ne maanaam adduna yépp mën nañu ko seedeel moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin jooju yitte. Mu boole koog nag benn ndam la soxla woon. Dama ko mës a dégg mu ni sama ndam mooy ndamu Tiwaawan. Mu ni bu Tiwaawan amee ndam rek man am naa ndam.
Wallahi.
Mu ne benn bëgg-bëgg rek laa am, mooy dëkku Cheikh Al Hadji Malick bi mel ni mu war a mel.
Bëgg la lool.
Yitteem suba ak ngoon, doxam suba ak ngoon mooy fexe ba kër Cheikh Al Hadji Malick mel ni mu war a mel. Moo tax naay wax toujours ni Yàlla sagal na ko.
Waaw.
Parce que Moustapha, sëñ Abdou bi muy génn àdduna bàyyiwul ginnaaw lu ñuy inauguré.
Bàyyiwul ginnaaw.
Lu ñuy inauguré.
Dëgg la.
Déedéet, seetlul bu baax li ma la wax. Bi muy génn àdduna bàyyiwul ginnaaw lu ñuy inauguré. Lépp lu mu tegoon xeeram inauguré na ko door a dem.
Wallahi dëgg.
Lépp lu mu tàmbali woon mottali na ko door a dem.
Allahu.
Yàlla sagal na ko ci kër maamam, muy kër Cheikh Al Hadji Malick. Yitteem yépp loolu la woon. Mu xam ni nag maamam Cheikh Al Hadji Malick dafa woote, te woote bi Alaaji Malick woote du woote caaxaan. Maodo daf ni: "Yéen ndawi jamono, jox leen ma seen nopp.
Wallahi.
Su ngeen ñëwee ma wan leen fi ñuy jaar ba dundal diine. Te diine kenn mënu ko dundal te xam-xam taxawul."
Bil ulumi ajibu.
Loolu la Cheikh Malick woote. Sëriñ Abdou ni kon yitte ji fi mu nekk mooy fexe ndaw yi am xam-xam. Mu daan sacrifier tempsam, di sacrifier alalam ci jàng ak jàngale.
Wallahi dëgg.
Soo demee Tivaouane daa fa fekk université bu mu doon tabax.
Waaw.
Franco bu mu fa doon tabax, école am ba. Ba léegi xale yaa ngi fay jàng. Munoo lim ñaata ñaata ci ay xale ñoo fa génne, ñaata nit la daggal billet génne leen réew mi pour ñu mottali ji seen aliwo.
Bari na, du jeex.
Kenn xamul nu mu toll, du jeex. Yitte bi maanaam ñaari baat ñett yu ngeen wax, yitte bi mu lay njëkk a, maanaam bi mu lay njëkk a buux pour nga am ko mooy del gëstu. Fexeel ba lépp looy wax nga teg ko ci xam-xam. Jàng dañ ko war a jox valeur, njàngale dañ ko war a jox valeur. Xoolal Cheikh Wade Muallim.
Muallim.
Yal na Yàlla dëgëral ko.
Amin, amin.
Bu masaan dikk def tafsiru alquran ba yeggal, gis nga jour bi ñuy tëj tafsir bi, Sëriñ Abdou lu ne la daan génne.
Façon teraanga bu Wallahi.
Façon teraanga bu ne la daan génne pour lan? Teral xam-xam.
Allahu akbar.
Yow Moustapha, boo ko dékkee loxo, ñaan loo ko rek ñaan.
Serigne Abdou xam ni Moustapha ci lii rek lay yëngu, muy diine xadara bi, dana dugal loxoom ci poosam, fexe ba làmb dara teg ci sa loxo, fexe ba làmb dara jox la pour nga def sa poos. Xam nga lu mu ci jublu? Pour encourager la ca la nga ne. Moo tax naay wax gars yi ni leen Serigne Abdou kenn mënta miim kafeem.
Kafeem.
Déedéet, ku guuxul kafeem suukar na, joxe na suukar, ñu suukar kafe nga guux ca.
Dëgg la.
Maanaam teraangam kenn mënu koo miim.
Déedéet.
Kum ko joxul nii, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, am na ku mu teral, kooka teral la. Ñaata nit ngay dégg ci jamono fii ñu toll ñu naan la lu ma am Serigne Abdou la, yëkkati seeni teraanga di ko yóbbu Tiwaawan, muy làmb ba yegsi ci ñi ñii fi toog ñëpp ak ñeneen ñu fi toogul, te loolu lépp grâce à lui. Te booba vision bi mu amoon la. Barki démb dama ciy waxtaan ak benn nit, ma ne ko Serigne Abdou gis-gisam dafa sori woon, te dafa bëri woon ñoo xamante ni jamono bi muy dund xamuñu ni gis-gisu Serigne Abdou dafa sori. Mooy fi nit ñiy xool, moom dépassé na foofa, ma ngay xoolal leneen ak leneen loo xam ni mën nañ ko indi ci kër Cheikh Al Hadji Malick, Mën nañ ko indi pour mu nekk yokkute goo xamante ni day am ci xadara Cheikh Al Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Te su ko yamale woon ci kër Cheikh Al Hadji Malick rek nga mën a wax. Mais Moustapha, yëg nga ni Serigne Abdou lim lépp lu mu daan def ci diine, këru diine bu mu mën a doon, dafa daan yónnee ndaw pour yow it nga gis ca sa bopp. Bu dee lu jëm ci diine, këru diine bu mën a doon ci réew mi, daan na fa yónnee ndaw. Toog naa mu nettali ni bis day seetaan Zawiya Cheikh Ahmad Tijani Waaw, bu Fees.
bu Fees.
Nee na mu gis image bi ñu ko wane rek, nee na mu xëy dagg lu billet, wut audience, dem, nee na dem Maroc seeti buur bi. Ba muy yeggee, xam nga lu mu doon waxtaan ak moom? Dañu ko nañ waxtaan ak ñi dëkk ci wetu zawiya bi, waxtaanal ak ñoom, parce que Cheikh Tidiane fi mu tëdd war nañu koo defar li ko wër.
Te loolu rek moo ko yóbbu.
Loolu rek ko yóbboon. Ñu di ca dox, di ca dox, di ca dox ba ci mujjug dundam mi ngi doon dox ci loolu. Benn yitte la amoon, mooy damay wax ni ku njabootam gépp war di sagal la, parce que sëñ Abdou dundam gépp ci sagal ay kilifaam la ko def.
Wallahi.
Moustapha, mës ngaa dégg sëñ Abdou mu ni maa def nangam?
Déedéet.
Musuma koo dégg. Moom kay day def li muy def ba pare, su paree ni lii nag ci barke mag ñi, wala mag ñi ñooñu ko sant, wala mag ñi ñooñu def loo nangam. Mais musoo dégg, doo mës a dégg ci làmmiñu boppam moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu ni maa def nangam.